Ay ca mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey nag ñu ñëwaat seet si ki nga xamante ne rek mooy Aïssatou Penda Diop. Ñu xam ko bu baax ci li nga xam ne rek day faral di wax ci lépp li nga xamante ne rek day xew ci réew mi. Comme ni ñu koy defee rek, tey mu am lu xew ci réew mi. Ku ne gis na réew mi jamono ji ni mu jaxasoo, réew mi tàng lool. Ñu daal di koy seet si waat rek ngir mu wax ñu lan la gis ci réew mi ci jamono ji. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu sëriñu diine, sëriñu aada, di nuyu ñëpp nitu doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci réew mi ak bitim réew, di ñaanal Yàlla Sénégal jàmm, jafe-jafe yi ak ndog-ndog yi ak gàllankoor yi nga xam ne mu ne amoon na te ñu waxoon ko ci mbiru Ousmane Sonko. Am na lu ñu ci jotoon wax ne leen dinañ ko simmi, gis nañ ko, loolu Yàlla wonoon nañu ko. Gis tamit mbirum prison bi nga xamante ne mu ne taxawoon na, waaye gisaguñ ko tam mu dugg ci ba léegi. Ci loolu lañ nekk di mébét, dana duggam du dugg, waaye ci loolu tam la ñuy wax, parce que fi mu nekk nii gis nañ loo xamante ni buñ ci waxul, bu ci kilifa diine yi waxul, waa réew mi waxul, président de la République taxawul, bakkan yi dee déjà commencé na te di gën a dafa gën a yokk. Parce que loolu tam lu ma waxoon la, histoire bu am commencement la, mais amagul fin pour le moment, parce que nekk na loo xam ne lu war génnee ay sarax la, nekk na loo xam ne lu kilifa diine yi war a taxaw te lu ñu war a noppi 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 ci Sénégal, lépp lu ñu mën a tekkaaral lii, buñ ci waxul musiba dina am. Te musiba am na ba pare fi nga xamante ni doomu aadama yi, doomu jàmbur yi tey, képp koo xam ne gisoo sa njaboot rek, sa fit toogul. Ñun yaay yi, ñun baay yi, ku ci nekk sa fit toogul, ndax sa doom buy génn doo ko yëg. Te musiba bi tey dafa daj ci Sénégal, daj ci bitim réew, ndax fépp foo làmb ci Sénégal rek mu ne amoo bokk gox booy laal ba ci ñun fii golf nekk na loo xamante ni musiba la ñuy gis. Ñi ngi toj boutique yi, ñi ngi toj Auchan yi. Xale yi tey ñu ngi mel ni àndatuñu seen sago, parce que affaire sacrifice da cee nekk, ñu ngi sacrifier seen peuple. Parce que loolu waxoon naa ko depuis après élection présidentielle. Tey nii laa ko gisee woon, armée bi tas ci dëkk bi, mu mel ni guerre. Te tey mel na ni comme guerre lañ nekk, char yi génn nañ, lépp génn nañ. Te boo leen ko bëggee vérifier, da ngeen dugg ci internet bi, da ngeen gis sama benn vidéo ma sol brodé Autriche boo xamante ni bu bleu de nuit. Boo leen tàppee Aïssatou Penda Diop rek di ngeen gis vidéo yi. Donc li may wax yëpp dafay am retombée, day dem ba benn waxtu, parce que élection yee ñu génnoon mi ngi bëgg a sori ba léegi. Lii tey mu ngi am tey Sénégal, kenn xàmmeetu ko, mi ngi mel ni ku nekk tey événement 89 wala événement 88. Man ba ma koy fàttaliku maa ngi nekk tout tànk, mais tey lii ma gis ci réew mi, il faut ñu sàkkal ko ay sarax. Pencum Ndakaaru, il faut ñu sàkkal ko ay sarax, nit ñi am jàmm. Sénégal lim almaxtum waxoon tey sunu papa jooju, il faut ñu nëppal Sénégal. Bu ko defee Sénégal jàmm nekk fi, ndax lii ma gis man, sama gis-gis, sama xam-xam lu ma may ci li ma gis ci Sénégal, musiba boo xamante ni la mu ne deret dina yokk tuuru, ay bakkan dina tëdd. Kon boog nañu fexe kër gu nekk ñu génnee sarax 7 kilo dugub, ñu génnee 7 kilo ceeb. Ku ci mën a génnee kilo yàpp nga génnee ko kilo yàpp. Bu dul loolu deret xëy na buy tëb kër gu nekk di nga gis, kër gu nekk di nga fa gis daal loo xam ne safaan lay doon. Te mu ne dinañ jël bakkanu xale yi, xale yi ñi ciy tëdd dina bëri, dana am mag nag, waaye dina bëri xale yoo xam ne dañ leen faagaagal. Te tey lii commencé na, te lu ñu gisoon la bu yàgg la ba wax ko. Kon dañuy delluwaat ñaaxaat Sénégal, ñaaxaat kilifa diine yi, comme am nañ fi baat, ñun tam comme sunu baat la ñu am. Te Yàlla may nañu gis-gis, may nañu loo xamante ni mun na lu ñu gis la saa su ne ci événement yu am yu nekk ci jaari sow ci présidentielle, lu nekk bu ñëwee rek daañ ci wax. Te macha Allah, saa yu ñu waxee rek dana fekk na suñu borom mu ne suñuy kàddu day fekk mu méngoog li nga xam ne moom loolu mooy ndogalam. Te buñ ko gisee dañ koy teel a wax. Waajur yi duñu mën a téye seen doom yi, parce que lii nekk na loo xam ne xabtal la ci xale yi, sacrifice la ci xale yi. Il faut bakkan yi tëdd, loolu moom ala kulli xaal day am. Parce que man du ma wax loo xam ne sama coobare bakkan laa koy waxee, wala ma waxee ko lu ma neex, dama koy waxee pour nit ñi fagaru. Parce que lii nekkoon na loo xam ne matul sax weer bi may wax ne Sonko danañ ko simmi, boobu jubluwuñ ci sax, xalaatuñ ko. Nekkoon na tam ñu wax waxu tey bëgg nañ ko dugal ci bërëb, mais amaguñ bunt, parce que bu ñu amee bunt dañ ko ciy dugal, te bu ci duggee dem ak dikk bi dina bëri, te coow bi dina gën a yokk ci Sénégal. Te lenn tam am na, Macky Sall bu dee tey bëgg na Sénégalais yi, téye na Sénégalais ni mu leen war a téye, tey war na taxaw mu yëkkati kàddoom wax, parce que lii mel na ni nekkatul coow loo xam ne yematul ci Adji Sarr, Ousmane Sonko, lii ñoom ñaar kese la. Suñu borom tamit moo nekk ci seen diggante.
Waaye lépp loo xam ne Adji Sarr def na ko mu nekk accusation tey amel na Sénégalais àq. Nekk na loo xamante ni tey Ousmane Sonko bëgg na dem wuyu ji, waaye tam coow taxaw na ci diggante bi, dëkk bi tàkk na. Loolu moo waral coow lii. Sénégalais itam ñu ngi manifester seen mécontentement, seen naqar boo xam ne xëy na dañ koo dencoon. Lii yëpp rax ci mbir mi, lii moo tax mbir mi salfaañoo, coow am, wax am ba tax Sénégal jaxasoo. Te coow lii am na commencement, te bu ne kenn bu kenn wax ni sama yoon newu ci, ndax sama yoon nekku ci. Boo gis mu ne bu safara tàkkee, mu ne fett fett yi mën naa lakk sa daayit. Donc ñi ci mën a wax nañ ci wax, muy kilifa diine yi, ñoom ñoo fi taxaw, ñoom ñoo fi war a mën a dimbali nit ñi, puisque gouvernement bi waxul dara te doomu jàmbur ñu ngi sànku. Nañu fexe dimbali nit ñi, jàpp ci borom réew mi taxaw dakkal coow lii nga xamante ni am na commencement, amul fin. Mystique dugg na ci, ndax mbiri gàllaaj dugg na ci, ay sarax yu bon dugg na ci. Donc doomu jàmbur ñoom ñoo ci nar a am musiba boo xamante ni tey seeni ndey, seeni baay dinañ ko jooy. Te commencé na tey université depuis ci suba ba tey amuñu jàmm. Ndakaaru Njaay, Casamance, fu nekk amoo fooy làmb ci Sénégal te mu ne nit ñi yënguñu. Donc benn moment sacrifice yi nekkoon na ci xale yi dem gaal di xabtalu, di dugg ci ay gaal di dem, boobu génn na, bii tamit duggaat na. Benn waxtu nekk na ci ay lakk, parce que dem na ba jinne yu bon yi laxasoo nañ ci nit ñi, nit ñi amatuñ seen sago. Sapeur pompier ñu ngi dem di ñëw, coow li bëri na. Lépp loo xamante ni mu ne taxaw na fii rek mooy coow. Kon nañu fexe ñu moytu seytaane bi dugg ci Sénégal, ñu fexe nu ñu fayee safara si nga xam ne tàkk na fi. Te yéen a ngi koy dégg à tout moment, ambulance yaa ngi dem di ñëw. Coow li Sénégal mu ngi mel ni dañoo nekk ci guerre, te ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ bitim réew tey nekkatuñ ci jàmm. Xëy na ñoom dinañ am umpale coow li ni mu fi toll, mais ñun Sénégal, ñun ñu fi nekk, coow li mu toll ñun dañ koy gis, te nekk na loo xam ne ëpp na dayo. Nañu fexe ñu jàpp ci lii mën a jeex ak jàmm, ñu mën a dem ci li nga xamante ni mu ne jublu ci sunu réew, ñu liggéey sunu réew, ndaw réew mi mën koo fekke, ndax ëllëg ñoom ñoo war a yor réew mi.
Muy lu am solo. Est-ce que tey si sa gis-gis lii mooy solution bi, xeex bi ak guerre bu métti bi, est-ce que mooy solution bi?
Waa, du solution, mais bu xabtal amee, gàllaaj dugg, ay sarax war a dugg, parce que comme li may wax, gouvernement Sénégal li ñu war a def ci sarax, saraxu Ndakaaru génnee ko ci réew mi, saraxe ko, génneewuñ ko. Man su may wax, waxuma pour nañ ma jox 100 francs wala nañ ma jox 200. Am réew bu waree ay sarax ci moom, dañ ko war a génnee. Nañu jege ñi ko xam, ñu wax leen sarax, ñu génnee ko, parce que ki la waxul jox ma, waxu la jox ma ma lekk wala ma naan, da ngay génneel sam réew. Man sama réew moo ma ñor. Li ma war a am mu ne sun borom mu ngi ma koy dénk saa su ne, ndax Yàlla dénk na ma loo xam te maa ngi ciy suturlu. Yàlla dénk na ma xam-xam, nit ñaa ngi ma ciy doylu, maa ngi koy liggéey, di liggéey ci sama ñaan, di liggéey tam sama seet. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Kon boog bu ñu demee ba woo leen ci réew mi am jàmm, dañoo war a taxaw, ñoom war a mën a def seen yoo xamante ni moom mooy tax réew mi am jàmm. Ñu woote tam jàmm, yërëm population bi, yërëm xale yu ndaw yi nga xam ne tey ñoo nar a sànku ci lii. Man loolu laa amee taxawaay pour taxaw ñu jàppale nit ñi, jàppale Ousmane Sonko, jàppale Macky Sall. Ñoom ñëpp tey bu ñu taxawee, coowal politique dugg ci coowal Adji Sarr wala population bi dugg ci coow li, ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa bëgg jël Sénégal liggéey ko. Moo waral tey coow li ngay xëccoo, looy xëccoo rek da ngaa bëgg mu gën a baax. Ndax Macky Sall ba muy jël réew mi, foogoon naa ni bëgg nit ñi bëgg koo tax ak bëgg liggéey réew mi. Te bu demee ba sénégalais yi nekk ci fi nga xamante ni dañoo egg ba ci seen biir bopp, nga xamante ni toll nañ au bout, comme ni tubaab ba daf, dañoo dem ba paan bi daa fees bay tuuru. Tey nguur jarul loolu, sacrifier sunuy njaboot jarul loolu, parce que njaboot gii tey ñoom ñoo war a yor Sénégal ëllëg. Donc nañu fexe seen bakkan mën a mucc ci coow li, parce que xale xale la, xamuñu fan la ñuy teg seen tànk, te xale bu bëggee dara deretam day tàng. Donc du xam li ko war a rey, du xam fi mu war a taxaw. Moom li muy gis ne moom mooy li mu bëgg, war na koo mën a am. Donc nañu fexe ñu jàppale nit ñi, dimbali sénégalais yi, seen xel yi daal. Kenn mënatu la liggéey, kenn mënatu la am jàmm. Ñu ngi saccagé bien jàmbur yi, ñi ngi dugg ci loo xam ne xëy na xamuñu fan lay mujj. Presse bi sax dem nañ ba tey mënatuñu, amatuñ liberté bi nga xamante ni war nañu mën a def seen liggéey. Kon loolu Sénégal tey kenn xamatul fan la jëm, xamatul fan la ñuy jooyee. Donc na kilifa diine yi wax, ñu war a taxaw taxaw wax, ñu war a ñaan ñaan. Ñun li ñu mën ñu ngi koy def, ñu ngi génnee sarax, ñu ngi def lu ñu mën. Képp koo xam ne sénégalais mën nga ko, war nga mën a tey génnee 7 kilo dugub, 7 kilo ceeb. Boo mënee nga génne kilo yàpp nga saraxe ko. Bu ko defee Yàlla muccal la ci jàmm. Nguur gi ñoom seeni sarax war nañ génne ay saraxi nag yoo xamante ni tey war nañ ko rey ci peggu géej gi, ay nag yu weex, 7 nag yu weex yoo xam ne bu ñu leen jubalee penku, rey leen, def ko ay saam, mu ne ñaan lu ñu bëgg ñaan, boole ko ak soow, saraxe. Parce que lii luñ ko war, lu ñu war a def la. Buñ ko deful dinañ tëral ay néew ba doyal, te di mi ngi commencé te mu ne amagul àpp. Lii nekk na loo xam ne lu dul gaaw a jeex la. Ñu fexe ñu jeexal ko ci ay kàddu ak waxtaan ak génnee sarax, parce que fii ak taxawuñu def li ñu war a def. Dama ko yàgg di wax parce que ñun ci pencum Ndakaaru gi la ñu juddu, donc ay doomu lébu piir lañu, xam nañ sarax, xam nañ réew bu laajee dara te defuñ ko, dinañ gis loo xam ne mu ne xëy na gënul. Ñun ak tubaab bokkuñu, parce que dañu am suñu réalité, dañu am yu ñuy gis, dafa am ñuy dundal. Kon war nañoo def lépp li nga xam ne war nañ koo def, mu ne jinne yi bañ a dugg ci coow li, bañ tam amplifier ko, parce que ñoom lu ñu dugg rek bu nekkee benn dañ ko amplifier ba mu nekk 20. Kon nañu fexe ñoom bu ñu duggee ci jaxasoo bi rek mooy waral tey sarax yi ñuy ñàkk génnee, mooy waral tey salfaañoo bi bëri, mbëkkante bi bëri, rayante bi bëri. Dina dem ba benn moment du nekkati policiers yi ak seen bopp, nit ñi ak nit ñi la, parce que nerveux yi ñu ciy tudd ni ay nit lañu comme ñun, ñoo bokk ak ñoom, suñuy doom lañ, suñuy frère lañ. Kon bu ñu demee ba lii yëpp jaxasoo, saytaane taxaw na.
Waa kër Ousmane Sonko tey lan nga leen di wax ak ñoom, bu fekkee mën nga leen digal ay sarax yu ñu mën a def ba Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko tamit ñoom bu ñu bëggee, comme ni ko ñenn ñi defee, am na ci ñoom ay nitam yoo xam ne dañuy woote pour mën a jàpp ci seeni mbir, pour ñu mën a taxawal seeni sarax, tey seen leader mën a nekk ci jàmm, xat-xat yi mu nekk mu génn ci. Waaye am nañ ñu yaakaar ne buñ ci taxawee, incha Allah coow li dina fay. Waa coow li am na ku ci war a def, ñu taxaw ci jege ñu, incha Allah mu ne coow li dana nekk coow luy fay. Dana nekk naan su ma waxoon wala su ma nàngam bii wala su ma xamoon, ci loolu la ñuy mujjee. Waaye nañu fexe ñu taxaw ci balaa su ma xamoon du ci am.
Est-ce que tey gis nga ni Sonko ak situation yi mu nekk war na mën a doon tey, mën na dem ba doon président Sénégal tey?
Bu dee wax dëgg Yàlla, man faraluma Sonko, Macky Sall tamit kenn ci ñoom ñoruma, parce que man li may dundee man maa koy amal sama bopp, suñu borom moo ma koy suturaal. Te képp ku fi nekk rek dañoo yaakaar nga téye réew mi, téew bu baax, gouverner ko, Sénégal mën a am jàmm. Waaye man gisuma Sonko nekk président. Sonko gisaguma mu nekk président. Xat-xat yi mu nekk tam gisaguma mu ñu génnee ko ci. Damay gis ne mu ne yeneen parti yi nga xam ne jóge woon nañ fi, mu ne parti yooyu dañuy yëkkati ko waat, dañuy toog. Waaw, gouvernement Macky Sall mu ngi ci gouvernement boo xam ne moment bii nii waxoon naa ko ay weer ne leen chute de Macky Sall daf cee toll. Te bu demee ba Macky Sall daanu, Adji Sarr a ko daaneel. Adji Sarr moo nërmeel Macky Sall, ndax coowal Adji Sarr moo wax waral population bi révolté wu. Te xëy na bu coow li amul woon, accusation amul, coow amul, coowal Sonko Adji Sarr moo waral tey chute de Macky Sall bi am. Te Macky Sall daanu na, bu daanoo ci ñaari côté bi la daanu, moralement, politiquement daanu na. Parce que lii sam réew bu ci bokkee sa xel du dal, te ñi la faloon li nga xam ne amatuñ ci yow benn kóolute. Te loolu moo feeñ ñi li ñuy manifester yëpp lu ñu dencoon la. Parce que tey Auchan yi ñun moomuñ ko, français yoo ko moom, ñeneen ñoo xam ne dañoo jóge bitim réew indi seeni alal, yaakaar teraanga ci biir réew mi. Tey bu ñu demee ba doomu réew mi di denc loolu, xëy na nekkul woon lu leen neex, wala nekk na loo xamante ni ñu ngi bëgg jëriñoo seen réew, nekk ndawu réew, nekk ñoo xam ne dañoo bëgg jëriñ seen réew tamit te mënuñ ko am. Donc dañuy dem ba seen mer moomu moom la ñu nekk di sotti nii.
Ñu gis ne Sonko keroog bi nga xamee ne démb biñ koy jëli pour yóbbu ko fi nga xam ne jëliwuñu ko sax, bi mu génnee pour dem wuyu ji li nga xam ne mooy yoon, bëggoon nañ ko jaarale beneen yoon, mu daal di bañ jaar ci yoon boobu. Nan nga gisee bañ boobu mu bañ? Te bi ñu demee ba ci biir, ay nitam nee nañu ay nit yu fa taxawoon yor ay gànnaay ñi ngi fa woon taxaw, te duñu ay homme de loi.
Waa, ni ma koy gisee mooy li may wax rek, mbiru mystique da cee dugg, parce que am na ci ñoo xam ne ay nitam ñu ngi toppatoo seeni mbir, ñu ngi koy seet. Parce que kilifa bu demee bay jóg war nañ koo saytu, war nañ seet fan la war a jaar, ndax fa muy jaar jàmm dana ci am wala jàmm du ci am. Loolu moo waral lool. Waaye alhamdulilah rabbil alamin ba mu fa jaarul. Tey bu fa jaaroon tey musiba bi am dina gën a yokk, néew yi dina bëri, raye Sonko ci boppam munoon na ci ñàkk bakkanam. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla lu rafet rek lay def, lu baax lay def. Bu demee tam bañ téye ko, lii yëpp dafa am loo xam ne daal dafa laxasu ci ginnaaw loolu. Gannaaw loolu tam ñi ngi delluwaat di wax ñi lépp loo xam ne yow ci sa bopp bëgg nga koo leeral wala ñoom ñu bëgg koo leerlu, ñu wax leen ko.
Dinañ leen ko baaxee ci seen sarax. Keneen tam koo xam ne bëgg na leerlu ci ay mbiram, bëgg nañu baaxe ko ci ay mbiram ci ñaan wala ci seet wala si li saxaar, daañ ko ko defal ci anam bi mu ko bëggee. Fu mu nekk dana mën a jot garabam, fu mu nekk tam daañ ko mën a sangat bu dee mën na ñëw, bu dee mënta ñëw it, fu waaye mënta toog ci àdduna, mu ne daañu jëflante ci yow ci sama numéro téléphone 77 376 31 52, ci biir réew ak ci bitim réew. Képp ku ma soxla, man Aïssatou Penda Diop maa ngi taxaw pour jàppale la ci sa wàllu yaram, sa këyit, say ndok-ndok yoo xam ne, say gàllankoor yoo xam ne yaa ngi ko amee ak sa bopp bu tëju. Nit ku nekk fa nga nekk war ngay seet sa bopp, war ngay toppatoo sa bopp, di nemmeeku sa bopp ci lépp looy dugg nga war koo seet. Parce que yenn yu bëri ci Sénégal tey, bu ñu demee ba di lii di am rek, ñàkk a seet sa bopp da ci da daf cee taxaw. Parce que boo demee ba bàyyi sa bopp, seetoo fa nga war a dugg ak ci la nga war a jublu, nan la war a demee, loolu mooy waral coow yu bari yi mun a taxaw. Waaye am na ci loo xam ne buñ ko seetoon du ñu egg fii. Te am na ci loo xam ne mystique bu nganda nganda ngand dugg na ci, mooy mbirum gàllaaj, mbirum xarfa fuufa, mu ne dafa dugg ci coow lii. Moo tax coow lii dara dina ci tuuru lu bari. Mu ne ay gaañu gaañu dañ ci bari. Mu ne amul mag, amul xare, bàyyiwul kenn. Ku ci bëgg a mucc nag, mu ne sarax ya ñu wax, 7 kilo ceeb yi, 7 kilo dugub yi, na nga ko génnee. Bu la amee lu la soxal ci sa yaram, mu ne loo bëgg faju, dañuy liggéey ci mbirum ndoxu siti, mbirum hémorroïde, mbirum lépp loo xam ne jublu na ci yaramu nit rek, nit soxla ko ci boppam, mu ne ci wàllu sëyam, ci wàllu relation, wàllu liggéeyam, incha Allah daañ ko taxawal. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Sénégal Yàlla sotti fi jàmm. Ñu ñaanal tam kilifa diine, Yàlla yàggal leen fi. Di ñaanal tam ñi nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe ndog-ndog, coow li Yàlla fay ko ci jàmm. Di ñaanal waa bitim réew, ndog-ndog yi ñu nekkee, mbas mi, Yàlla teggi ko ci jàmm. Tey kenn talatul mbas mi ba Yàlla delloo seen sago, delloo si leen seen liggéey, ndax ñoom it nekk nañ ci ndog-ndog. Bu ñu demee bitim réew, dañoo taxaw pour bëgg jàppale seeni njaboot, bëgg am teraanga, te teraanga boobu lépp tey Yàlla def na ci ay ndog-ndog, ndax jàngoro yi seen bopp tam tëju na ci seen njaboot yi nga xam ne nekk na Sénégal. Yàlla na Yàlla wis ci Sénégal jàmm, defal ñu taw féex, dindi ndok-ndok yi ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanalaat encore Sénégal, Yàlla def fi jàmm, wa salaam.